Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Président Macky Sall, dernier temps yi, man li nga commencé nag, li mu commencé di def si dernier temps yi nekk na loo xam ne doy na waar lool. Moom président Macky Sall, am nañu jàpp ne sax dafay peese ki nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Faye. Dinañ si dikk loolu lépp ak ki nga xam ne moo di Oumar Sow, kàddu yi nga xam ne nag yëkkati woon na ko bañ ne woon na dañ koo woolu. Nañ si dikk ndax moom mi dasee déggoo ak kii di président Macky Sall am déet, ba tax mu commencé di wax kàddu yu ni mel si télévision yi. Gendarmerie bi nga xam ne nag kii di président Macky Sall tamit daal na koy jël dugal ko si armée bi. Yooyu yëpp dinañ si dikk ak ay jàngat. Moom président Macky Sall, lan lay programme nga xam ne nag pare na si nguuru Sénégal? Mel ni daal moom mi dafa bëgg a dikkaat. Waaw, li muy teg ni daal ay programme la yoo xam ne moom président Macky Sall lum ko war a jural loo xam ne bu dikkaatee rek dafay ñëw bokkaat.
Booy nekk di suivre sax, booy nekk di suivre li Macky Sall def ci dernier temps yi sax, yow sa maanaam sa xol bi day jeex quoi. Maanaam booy nekk di ko suivre, da ngay mujj sax am jafe-jafe, problème, maanaam problème bi nga amoon bi ngay xeex ak moom fi ne, boo koy suivre nii, même stress boobu ngay am ak da ngay yéemu daal. Maanaam Macky Sall kii ban saaru nit la ci àdduna? Ban nit mooy Macky Sall? Macky Sall mi am na lu muy préparé de. Macky Sall mi am na lu muy loo xam ne dafa mel ni moom daf ko bëgg a, mi ngi dem gaa day dem, mais am na lu mu bëgg a préparé quoi. Mais non, mais billaay da nga xam ne ñi ngi ko seqal, ñi ngi ko seqal, ñi ngi ko seqal. Nga yoroon armée, yoroon lépp, yoroon alal nag di ko jox nit ñi, teewul ñu affronté la ba dëjëti la. Wallaay da nga xam ne li nga fiy ji nii yëpp dinañ ko dëjëti. Waaw, Macky Sall mooy bon. Macky Sall mérité wul dara quoi. Macky Sall mérité wul tàccu, mérité wul magnifier. Mais nag malheureusement amuñ presse quoi. Lu benn wax ci benn audio bu Oumou Diémé dugal rek, bu ñu amoon presse bu baax fan yii ci lii la ñuy wax, parce que lii dafa garaaw quoi. Li Macky Sall def nii, lii dafa garaaw, lii dafa garaaw quoi.
Xam nga Macky Sall moom xel maa ngi dem, noo jëmm jee dem rek ma Maroc, waaye xel mépp ci Sénégal. Parce que Macky Sall li mu bëggan, objectif am mooy nekk fi fii ak 30 ans moom muy jiite réew mi, wala ka koy jiite moo naan ko defal muy def, bàyyil muy bàyyi. Macky Sall bu démb doon tey sax lu mu contre contre Amadou Ba dina sàcc élection yi. Waaye réaction yi Macky Sall def ci diggante bi ngay gis, parce que bi gars yi demee palais, image yooyu nit ñi nekk fi naan Sonko na sori Jomaay, Jomaay na sori Sonko. Maanaam Macky Sall non seulement bénéfice na ñaari yoon. Bi ci njëkk mooy image am la doon defar, gis international ni Macky Sall nuyu na Sonko, nuyu na Jomaay, kon Sénégal jàmm delsi na fa. Léegi nag sénégalais yi nga xam ne amuñu bopp, amuñu xel, amuñu xalaat, télévision yi nga xam ne ñoom demuñu dikk ñu fan toog lan toog lekk ba rek naan ba man lu seen xel nekk ñu wax ca, amuñu benn xam-xam. Man journaliste bu ma ci boole leen ma cëppeel la, ndax journaliste yi ma rek gis, rawatina waa Sen TV. Léegi nag bi gars yi buruxloo foofu, Macky Sall moom di profité def li muy def. Waaye gisoo bëgg dem la li Macky Sall def ci signature, def ko ci ay jaxase, dugal jël koor bi dugal ca koor bee. Léegi loolu tey président bii ñëwaat bu ko bëggee détaché, non vraiment Macky Sall mii li muy def sax seetaatu ko.
Voilà, Macky Sall li muy manigancé dafa am lu muy manigancé. Li muy manigancé mooy dafa bëgg dellusiwaat. Man lii laa gis, maanaam Macky Sall dafa bëgg dem, su demee toog ba coow li sedd tuuti mu dellusiwaat. Macky Sall dafa bëgg dellusiwaat. Soo gisee Macky Sall li mu bëgg def Diomaye Faye, da ko bëgg dugal ci pax, moo tax mu def lii lépp mu bëgg def mu def ko. Ku seetlu affaire yi nu mu demee rek, li ma la wax nii, xoolal di nga ci teg sa bët, te loolu laa bëgg développer ngeen xam li may wax. Voilà, mais nag comme li Oumar Sow wax, Oumar Sow li mu wax daf wax na dëgg. Oumar Sow boo xoolee nee na Marème Faye Sall daanaka moo doon gérer état bi. Xanaa xamoo Macky Sall dafa topp ci ginnaaw nii rek, moom comme genn danaan ko jëmal fii mu jëm, mais daanaka Marème Faye Sall moo doon gérer. Te Oumar Sow mi ku nekkoon ci palais, moom ci palais bi la newoon déjà, ci palais bi la nekkoon, xam na li fay xew lépp. Moom ci boppam li mu wax, dégg nga li mu wax, nee na Macky Sall li mu doon ragal mooy xam na ne Amadou Ba su gañe woon tey, maanaam parti APR ci loxoy Amadou Ba lay mujj. Kon c'est-à-dire kon Macky Sall buggul bàyyi parti bi, maanaam buggul démissionner, buggul dem toog noppalu ji wala defi leneen, maanaam xel mi mi ngi ci dellusiwaat. Xam nga nit bu waxee rek nga xam fi mu jëm. Nee na Macky Sall li muy calculer mooy Amadou Ba jël parti bi, mais su Amadou Ba jëlul parti bi, kan moo koy jël? Parce que Amadou Ba moom moo fa sës. Su fekkoon Amadou Ba tey gagné na kay parti bi, ci moom mooy nekk secrétaire général bi, moo ko war a gérer. Mais kon su fekkee moom buggul Amadou Ba gérer APR, kon kay moom xelam dafa nekk si dellusiwaat. Te mooy Te li tax Macky Sall xelam nekk ci dellusiwaat mooy doxalin bii muy doxalee. Yéen a ngi gis li muy def. Est-ce que yéen a ngi gis li muy def? Macky Sall nee nañu gis ngeen poste bi gars yi def léegi. Nee nañu jël na gendarmerie nationale dugalaat ko ci biir armée. Maanaam gendarmerie nationale léegi ci biir armée la bokk. Kon c'est-à-dire jël na ñi nga xamante ne moom ay pion la ñu dugal leen ci armée bi. Muy ñoom général Moussa Fall ak gars yi mu àndal ak ñi nga xamante ni ñoo topp ci général bi ak ñooñu, ñoom ñëpp dugalaat na leen ci biir armée. Nañu def très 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 attention ci Macky Sall, nañu def très attention. Macky Sall li mu bëgg def piège la bëgg tegal Diomaye Faye, maanaam piège. Macky Sall ci ay piège la nekk. Lim ko ndëgg sërëx bi mu ko bëgg tegal mooy soit armée bi jëlaat nguur gi, wala moom ci boppam mu yàqal ko ba nga xamante ne du mën a liggéey 2029 mu ñëw nekkaat candidat. Ci tànk yooyu la nekk. Gis nga Oumar Sow lii mu def, génn gii mu def nii, sortie bi mu def nii, di dem ci télé yeeg fan yi, gis ngeen ko, mi ngi dem ci télé yi, ah mi ngi dem ci site internet yi, ah mi ngi dem fu ne di wax. Ngeen jàpp ne day wax nii rek di mel na kuy victimiser wu. Lii mu def nii xoolal, réeroo wu ceeg Macky Sall, réeroo wu ceeg Macky Sall. Macky Sall mu ne ko demal nga victimiser wu, demal nga wax. Xam nga mi ngi wax bay tudd doomu xawma doomu Bazoum bi. Maanaam kii lii muy def nii, lii lépp ay stratégie la yu ñuy teg. Te li ñu bëgg mooy ñoom li ñu bëgg bu sottee mooy dañuy nasaxal nguuru Jomaay. Su ko defee ñoom 2029 bu ñu dellusee dañuy am doole. Na ngeen def attention bu baax a baax. Jomaay mook Ousmane Sonko nañu yeewu, nañu def attention. Sinon ñii am nañu ay pexe. Bu leen fàtte ne seen ay pion moo nekk fépp. Ñii seen ay pion moo nekk ci armée bi, seen pion moo nekk gendarmerie, ba ci police bi, ba ci fépp. Bu leen fàtte ni ñoom dañ fa may pion. Ñoom dañoo miiner terrain bi, terrain bi yëpp dañ koo miiner. Ba ci opposition bi bari na ñoo xam ne maanaam ba ci gars yi nga xam ne nekkoon nañu candidat ak opposition bi, bari na ñoo xam ne ba léegi dañuy liggéeyal Macky Sall. Voilà, am na ñoo xam ne Amadou Ba la ñuy liggéeyal, mais am na ñoo xam ne Macky Sall la ñuy liggéeyal. Kooku naka ñëpp xam. Voilà, bari na fi gars yi woote wu opposition, bari na ci ñu bari ñoo xamante ne Macky Sall la ñuy liggéeyal. Kon nañu def très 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 attention. Sinon Macky Sall li mu bëgg bu sottee, comme ni ko Omar Sow waxee, li mu bëgg bu sottee mooy dina këpp nguuru Jomaay, te moom bu dellusiwaatee day amaat doole, ndax danaan lim fi liggéey moom moo fi tane Jomaay.
Wallaahi du te muy dëgg. Ñi koy remplacer de ñoom la yéene ñu dugg ci guuta. Yow réew mi nga juddoo si ba toll ni nga toll, nekk Sénégal, fonction bu nekk ñu jox la ko, nga waroon a mën a fexe Sénégal leneen lu mooy ñaanal Sénégal dugg ci guuta, ndax li mu def ne mooy ñaanal Sénégal dugg ci guuta. Waaw, en tout cas daal léegi yow am nga sa kër gu baax Maroc, jël nga sa njaboot rawale nga leen fa ne yow fas yéene dem dëkk fa nan ñoo bàyyi toxal ne li nga wax de mooy dëgg. Dafa nar a PS ci gars yi ba gars yi nekk ci ay jalti jalti yoo xam ne bu ëllëg mu ñëwaat laajaa réew mi ñu ne voilà, parce que décor bi mu rokkee tey saa yi géwél yi du dara, bëgg rek ëllëg ñu naan moo baax, moo fi defoon lii, moo fi defoon lii. Waaye nag Yàlla gëmut nelawut. En tout cas yéen réew mi jàmm de. Waaw, ñu ko remplacé nii ak seen naamam yéenewu leen jàmm, bu sañandee ci finne la ñuy dëkk. Waaye nag Yàlla ko ëpp doole, Yàlla mën a jàppale, yàlla na Yàlla jàppale ñu, jàppale suñu réew. Képp ku ko yéene fitna, Yàlla ji fitna joo tàbbi sa kaw.